Abdou Lahat moom sëñ Saam Mbàkke Balees, jërëjëf, wettali nga waax lu xasida ci liggéey bi, waaye yaa ngi fiy teewal sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou, jëwriñ ëxlu xasida, jëwriñ diwaan xasida, waaye yaa ngi fiy teewal Cheikh Muntaxa, jëwriñu kullu jànkatu xasida, waaye di borom Touba, di jëwriñu liggéey bu tedd bi moo ko fiy teewal, di gunge mbokki taalibe yi, di leen wéttali, di leen gindi ci sëriñ bi. Kon nag Mbàkke Balees, yàlla nga fi yàgg lool te wér, barke borom tax xasida yi. Waaw, jotaay yu tedd yaa ngi nii de. Waaw, jotaay yu texe yi, jotaay yu mbiri jub ak aajo faj yi, jotaay yu mbégte yi, jotaay yu bànneex yi, jotaay yu teraanga yi. Waaw, ku nekk rek nekk ci li war a nekk rek. Waaw, Seydina Idrissa moom dafa bokk ci ñi war a sargal ci incha Allah le 21 décembre, bis bi nga xam ne mooy bisu sargal bi nga xamante ni mooy bisu Wakana Haqqan ak sargal jàmbaari Serigne Touba yi, di koy amal dimanche 21 décembre 2025 fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Pikine, ànd ko ak waa Kanzul Muhtadin, daayira bu mag bu tedd bi nga xamante ni mooy daayira yi Serigne Touba, di taxawal bisu xasaayit bi ba ñëpp di ci roy, ba mu yaatu lool ci àdduna, ba borom Touba, ba Serigne Touba sax ci boppam di ko wooteel boppam. Kon nag bis boobu lañ ci fas yéene àndal waa Kanzu yëpp, di leen sargal si seen 20 at yi nga xamante ni moom la ñu taxawu liggéey bi ba mu toll fii mu toll. Seydina Idrissa Ndaw mi nag bokk ci jàmbaari Sëñ Tuubaa yi, jàmbaari xasida yi, jàmbaari lépp lu baax, jàmbaari Kanzu. Ñu far ko see sargal, ànd ak sunu jëwriñ Sëriñ Yirim Aaw ak mboolem jëwriñ yi nga xam ñoo seq liggéey bi, ànd ko ak waa Muxaddamatul Xidma, sunu jëwriñ Sëriñ Aline Diop, waaye ànd ko ak soxna Koddu Kanji Maam Jaara, ñoom nga xamante ni ñoom lañu dara jaalee bés bi, muy Sëriñ Aline Diop mooy kilifa jotaay ba, ak sëriñ soxna Soodak, soxna Koddu Kanji Maam Jaara, ñi nga xamante ni fu ñu waroon wax nañu fa sëriñ bi teewal di ko sàkku, muy sëriñ Muntaxa wala sëriñ Amsatu, bu ñu fa ñooñu teewalee mu mat ko sëkk sëkk sëkk. Kon nag bis baa ngi noonu, le 21 décembre 2025 ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Pikine, ànd ko waa Ahlu Xasida yëpp, waaye ànd ko waa Kanzul Muhtadin, fas yéene leen cee sargal ci njiital sunu jëwriñ sëriñ Yirim Aaw, waaye ànd ko sunu jëwriñ sëriñ Aline Thiam, jëwriñu kër Sëriñ Tuubaa ka Caaroy Pikine, waaye ànd ko mboolem jëwriñ sëriñ Amidou Ndaw ak mboolem mbokk Kanzul Muhtadin yi rek. Barke borom Tuubaa, ñu ñaan seen moom defal tawfiq, ñu yegg ci am ci ndam ak ngërëmu Cheikhul Khadim, barke borom Tuubaa ak xasida yi. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.